Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam. Jànguleen te bàyyi fo mi, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ci Lislaam TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu siwaat nañu beneen yoon ci émission bi baaxoo di jàll fi ci Lislaam TV, di dalal kàngam ñi nga xam ne ñoo yittewoo wàllu Alquran, di ko jàngal ndaw ñi ak di leen yar ak di leen tàggat. Tey ñu dalal suñu mbokk al ustaas Ali Harouna Ba, mu dikk ñu beneen daara ak beneen liggéey ak yeneen activité yoo xam ne yépp mi ngi jëm ci tàggat ndaw ñi ak yar leen. Balaa ñu xuus ci émission bi, ñu bàyyi suñu mbokk al ustaas Ali Harouna mu nuyoo ak mbokk yi seetaan Lislaam TV. Ustaas Ali, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu waa kër gi yépp, lu ko tàmbalee kilifa kër gi rek ba ki gën a suufee, macha Allah.
Jërëjëf oustaz, ñu dellu si ci daara ji, nga jaaral ñu ci turu daara ji ak kañ la sosu ak ban gox la daara ji nekke.
Macha Allahu, cheikhu ustaz Cheikhuna Faye. Waaw, daara bi mu ngi tudd Madrasatu al Imam Qaaluun li tahfiz al Quran al Karim. Noonu la daara bi tudd. Ñu duppee ko kenn si kàngam al Quran yi, mooy kenn si taalibe Naafa. Kon nag kooku mooy al Imam Qaaluun, kooku la ñuy duppee daara bi. Waaw, incha Allah.
Kañ la sosu, ban at la ngeen ko taxawal ak yan condition moo daje ba mu taxaw?
Waaw, jaaraama Serigne Cheikhouna. Taxawal bi de mooy day mel ne ñaari taxawal la, parce que ñun dañuy judd rek fekk daara bi si kër ga. Waaw, ñi maggee fa, jàngee fa, dem tamit wuti ji feneen. Waaye pour mu mun a ànd ak jamono, lu ñuy tuddee daara modernisation, loolu moom ñu ngi koy tàmbalee si atum 2001, le premier 11e mois 2001, si Caaroy. Waaye daara bi moom si kër ga lañ ko fekk.
Ginnaaw bi nga toxal ko fële nga xam ne mooy Kër Massar, ci ban cité ak ban place la nekk fi mu toll nii?
Waaw, bu ñu tàmbalee internat bi Caaroy, 2001 la woon, comme ni ma ko waxee. Ñu nekk fa nag ba 2008, le 11 cinquième mois 2008, ñu jóge fa dem fu ñuy wax Daaru Cubbu. Waaw, depuis 2008 ba léegi nag ñu ngi Daaru Cubbu, di profiter di nuyuwaale waa Daaru Cubbu yépp si quartier bu ñuy wax Daaru Salaam.
Incha Allah, tabarakallah. Kon yàlla na fa Yàlla wàcce ay salaam yu bëri bëri. Comme ci quartier Daaru Salaam la nekk, daara ja tudd alimam Qaaluun. Alimam Qaaluun itam nekkoon kàngam ci ñi nga xam ne ñoo sàmmal nit ñi téere Borom bi subhanahu wa taala. Kon du tumuranke ñu tuddee ko daara joo xam ne loolu la yittewoo. Comme ni ko oustaz waxee, ñu taxawal ko depuis 2001, waaye ñoom itam nit yi daara lañu, dañoo juddu fekk kër ga di daara, ñu nekk ca loola ba ci 2001 la ñu taxawal daara ji, ginnaaw bi ñu toxal ko fi nga xam ne mooy Daaru Cubb. Yàlla na Yàlla barkeel te defal leen tawfiq. Kon ñu ànd ak suñu ndongo yi ci njàngum Alquran, dellu siwaat ci waxtaan bi. Oustaz, barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Ahmad Abdullahi Sow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf suñu ndongo yi ci njàng moom solo moom nga xam ne dëgtal ngeen ñu ko, ñu dellu si ci waxtaan wi. Oustaz, ñaare kuy taxawal daara dina am ay ahdaaf, muy ay objectif, ay jubluwaay yoo xam ne mooy nekk ci sa kanam, tax ba soññ la ba nga taxawal daara. Mën nga ñoo tuddal yan ci objectif yu rëy yooyu nga xam ne moo la jàpp ba nga taxawal daara ji di daara yi Qaaluun Ibnu Naafi?
Ok, macha Allah, sëriñ Cheikhouna, jubluwaay de mooy bu njëkk bi mooy dañuy gis ne nit bu la Yàlla indee si àddina, taxul ngay ñëw rek di taxawaalu, da am lu tax Yàlla indi la fii si àddina. Kon nag ñun bu ñu Yàlla bàyyee suñu xel ba ñu commencé di xalaat dara, dañuy gis ne dañu war a dimbalaate. Booy dimbali nag, loo njëkk a def mooy jéem a jàngale. Yàlla nag ñu nekk nga xam ne dañu mën a jàngale, Yàlla xiirtal ñu si jàngale. Su ko defee tamit ñi xam ne bu ñu si Yàlla jàppalee, xëy na umma bi dina si am njëriñ lool. Loolu mooy jubluwaay bu njëkk bi. Rax si dolli tamit, ñu gis ne xale yi fu mu toll nii, àddina bi nu muy avancé, ku ñu si jàppalee tuuti rek xëy na dina gaaw mokkal alquran. Te saa yoo mokkale alquranul karim, lu des lépp day daal de yomb si yow. Loolu moo waral daal Yàlla xiirtal ñu si dem di jàng alquran. Yàlla mooy ñi tamit, macha Allah, xale yi ñu nekk ñuy mokkal fii si daara bi.
Kon mi ngi noonu, muy jubluwaay yu rëy yu am solo, muy jàppalante ak nit ñi ci majaal ilmi, muy ci wàllu xam-xam. Xam ngeen ne xam-xam moo mën a yëkkati ab société ba mu kawe, waaye ñàkk xam-xam itam moo ko mën a wàccee ba mu suufee. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yaxfidu bayta al izzi wa sharafi. Comme ni ko Oustaz waxee itam, fa seen jàppalanteeg ndaw ñi ci ñu tàmbali seenub yar ci jàng alquranul karim, te foofu mooy tàmbaliment bi. Bépp ndaw boo xam ne tàmbalee nañ ko faneen fu dul ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala, su màggee ay waajuram dana ci am lu leen naqari. Waaye téere Yàlla bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moo gën a màgg ci wax ji, gën a tedd ci wax yi, ndax ka ko wax, ku fa tàmbalee sa doom mu jàng ko, mokkal ko, ginnaaw bi lépp lu mu dugg dina yomb. Te loolu scientifiquement sax dañ koy leeral, parce que neurones yi nekk ci xelum doomu aadama, lu mu gën a mokkal rek day gën a ubbi ko. Kon soo tàmbalee ci mokkal alquranu karim bu mu jeex, sa neurones yooyu ak sa xel mi lu ubbeeku na ci wàll goo xam ne luñ la joxati day yomb ci yow. Loolu moo tax ñu bëri ci waajur yenn yaay, comme ni ko ñenn ñi di defee, dañ koy barkeeloo, naa yóbbu xale bi mu tàmbalee jàng alquranu karim ndax mu ubbiku, ndax mu ubbiku. Waaye alhamdulilah, Yàlla mbiram dafa yaatu, Yàlla fekk si leen ci loolu rek, daal di jaare ci tàmbali gi xale bi tàmbalee alquranu karim, ubbi ko, leneen lu mu dugg mu yomb ci moom. Yàlla na Yàlla def tawfiq. Kon loolu mooy jubluwaay yi gën a mag yi nga xam ne moo tax suñu al ustaas Ali Haroun jóg taxawal daara ji nga xam ne moom la taxawal, ndaw ñi di fa jàng alquranul karim te di ko mokkal. Oustaz, bu ñu dellu see ci daara ji, ñaare da ngay gis daara joo xam ne dafay internet xale yi rek, doo am ñuy jàng ka ñibbisi. Yenn saa itam nga gis daara joo xam ne dafa yem rek ci mokkal loo xale yi alquranu karim, du ànd ak xam-xam. Yéen seen daara ci ak gan anam la jëm? Ndax internat kese la wala boole na ci beneen? Ndax dañuy mokkal alquran kese di jàng xam-xam, wala nan la njàngale ma tëddee ci biir daara ji?
Ok, macha Allah, sëriñ Cheikhouna. Waaye daara bi bu ñu koy ubbi, dañu amoon yéene mu nekk daaxal yi kese, mooy internat. Waaye bu ñu demee ba ñu tàmbali, ñu gis ne loolu pour mu wéy day xaw a jafe si ñenn ñi. Mooy day gis koo xam ne wax fa dëgg Yàlla bëgg na doomam jàng, waaye pour doomam internet wu day daal di jafe. Ndax si dolli tamit, bu dee da nga bëgg tamit jàppalante ak sa mbokkum jullit, nga dëkk ak sa ay dëkkandoo tamit ñi nga xam ne pour seen doom internet fu xaw a jege day metti. Loolu moo waral bu ñu demee ba ci kanam, daara bi daa soppiwaat nekk internat ak externat, ñoo xam ne dañuy nekk ci biir ak ñoo xam ne dañuy ñëw di wàcc di ñibbi.
Loolu sax lu am solo la, ndax ñaare ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi, soo leen bëggee imposé ñu internet seen doom ci kër gi, dañuy jël place boo xam ne mënoon naa ñàkk ñu jël ko, parce que seen doom mën na julli jàng si fajar, mën na jàng si marax, waxtu yi koy soxla yëpp mën na koy fekk ci daara ji, ànd ak muy delluwaat ci li nga xam ne mooy kër waajuram. Su ko defee dana may espace ñeneen ñi nga xam ne dañoo sori, wala ñu dëkk sax seeni waajur sax nekk ci yeneen dëkk, mën a indi seeni doom ci daara ji ngir place yooyu. Su ko defee lépp àndandoo ci jàng alquran karim, ñii di jóge ci seeni kër di jàng si di delluwaat, ñee ñoom nga xam ne dañoo dëkk fu sori internet ci daara ji comme ni ngeen ko defee, ànd ak yéen di jàngalante. Ci wàllu njàngale mi, ndax da ngeen a yem rek ci mokkal alquran wala ginnaaw bi da ngeen jàngal xale xam-xam?
Waaw, ginnaaw bu xale bi mokkalee, da am lu ñu koy jàngalaat leneen, mooy lu ñuy tudd ahkaamul quran, lu mel ne ahkaamu tajwid. Loolu tamit lu si am solo la, parce que xale bi laata alquranam sell, fokk mu jàng attewo yi nga xam ne moom moo koy mooy alquran bi mun a sell. Bu loolu wee tamit, bu dee xale bi papam mu ngi fay bàyyi ba ci kanam, dañ koy jàngalaal tamit téere fiqhu yi, waaw, di amaale tamit ay dars yoo xam ne da koy dimbali si wala luxal arabi wala ay naxwu yooyu, ba xel bi mun a ubbeeku lool. Waaw, wàllu tamit laaj bu ñu passé bi mooy, fa dëgg Yàlla, am na ay waajur yi nga xam ne tamit ñu ngi ci biir daaru tamit, dañu jël seen doom internet ngir soppa daara bi ak bëgg tamit daara bi jëm kanam, ànd ak ñenn ñoo xam ne ay externe la ñu, macha Allah.
Macha Allah, tabarakallah, loolu am solo la. Muy jàngal xale bi théorie. Théorie mooy ni ñuy jàngee alquran karim, xale bi xam ko, man ko. Nga xam ne su bëggoon a yàq sax, dama koy faral di wax xale yi ñu tàmbalee jàng-jàng mu jub mu leer mi, su bëggoon a yàq sax làmmiñam du ko ci toll. Waaye ginnaaw bi itam nga jàngal ko àtte yi ci téere xam-xam yi, ba mu wóor ko ne àtte yi nii la tëddee, lii moo tax muy jàngee ne, lee tax muy jàngee ne, ñaar yooyu ñooy àndandoo. Su ko defee mokkal gi dëgër, njàngin wi itam dëgër, macha Allah, tabarakallah. Ñaare itam xale bi su xasee bu mokkal, mi ngi commencé di jëm mag, kon mu jaadu ci moom mu jàng li ñuy tuddee ay fondement ci jaamu Yàllaam, ay fondement itam ci langue wi nga xam ne mooy langue alquranu karim, di langue luxal arabiya. Loolu tax oustaz, gannaaw bi bu xale bi mokkalee, xam-xam yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ koy sa. Loolu itam tabarakallah di avancement bu am solo ak yokkute goo xam ne dafay ñëw complété formation xale bi nga xam ne mokkale na fa téere Borom bi subhanahu wa taala. Fa jazakumullahu xayran. Oustaz, réew mi am na benn concours national boo xam ne dañ koy organiser ci mustawa Sénico ngir gën a soññiwaat xale yi ci jàng mokkal alquranu karim, waaye soññ itam daara yi ñu yokk seen góorgóorlu. Fan la daara ji toll ci participer ci concours yooyu nga xam ne Sénico daf koy faral di amal, muy nekk concours national?
Waaw, macha Allah, sëñ Cheikhouna, maa ngi bég bu baax di la sant tamit, di wane sa mbégte si laaj ba nga xam ne foofu nga toll, parce que bu ñu waxee te alquranul karim fii si Sénégal, kenn du si mun a bàyyi ginnaaw al ittihaad, littihaad boo xam ne lay jàppalantek Sénico. Kon nag ngir ñaari kuréel yooyu tax na waajur yu bari bokk alquranul karim, tax na tamit ndongo yu bari gën a sawar si alquranul karim. Ñu profité di nuyoo monsieur le président, mooy Moustapha Lo, ak mboolem ñu mu àndal ñëpp, macha Allah. Di nuyu waale tamit suñu président département Cheikh Ibrahima Kébé, di nuyu suñu commune yëpp, mooy commune Jaxaay ka nga xam ne man maa ko jiite. Kon nag macha Allah, wàllu laaj bi mooy bu concours bi commencé ba léegi, diggante Ittihad ak Sénico, macha Allah, benn yoon la jàll, fekk yëguñu ko. Waaye ginnaaw bu ñu ko yëgee depuis 2016 ba léegi ñu ngi bokk, incha Allahu. Waaw, bokkin bi tamit macha Allah, bu ñu si ñëwaatee tamit dañuy gën a leeral, waaye 6 at a ngi ni daal ñu ngi ci biir di ànd ak yeneen daara yi.
Macha Allah, macha Allah, tabarakallah. Kon oustaz, mi ngi noonu, daara ji membre la ci Ittihad Madaris al Arabiya, muy mbooloo moom nga xam ne moo tënk mbooleem ñuy jàngale alquranul karim ci réew mi. Waaye itam al oustaz Ali Haroun moo jiite branche ba nga xam ne moo nekk Jaxaay, te ñoom ñëpp ñu yëngu ci alquranul karim. Loolu lu am solo la oustaz, moo tax ñaare ma ci dellu si waat, ndax ñaare beru ci sa benn ruq rek di def li ngay def, mën naa ami erreur, mën naa ami sax amul erreur, waaye boo jaxasoo ak say mbokk yoo xam ne yéen a bokk même tool bi, kenn ku ci nekk di bàyyi xel li sa morom di def, dafay gën a rafet, gën a baax, gën a jëm ca kanam, résultat yi itam gën a jub.
Coordination bi itam muy kenn ku ci nekk xibra bi nga am, muy xam-xam bi nga am ak anam gi ngay doxalee, nga jàll nga jokkalante kook sa morom. Bu ko defee loolu ay njariñ rek lay jural yi nga xam ne mooy daara, ay njariñ rek lay jural itam ñi nga xam ne ñooy waa alquranul karim. Kon ñu ànd ak suñu ndongo yi ñu jàngal ñu ay ayat min alquranul karim, ndax ñoom itam ci émission bi la bokk. Émission bi du mën ak yow rek, waaye ñoom ci lañ bokk. Ñu dellusiwaat ci liggéey bi insha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi tudd Muhammad Abdoulaye Sow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Macha allah, tabarakallah. Jërëjëf suñu donga yi, macha allah, tabarakallah, ci njàng mu am solo mi nga xam ne yéen a ngi ñu koy gaaral. Xam naa mbokk yi seetaan dinañ ci wane seen mbégte incha allahu taala. Oustaz, ñu wéyal waxtaan wi ci geneen anam, muy waxtaane ki nga xam ne mooy directeuru daara ji. Ñaare bu ñu invité sëriñ daara ba mu gaaral ñu daara jeeg njàng mi muy def, dañu bëgg nag dalal xelu waajur yi nga xam ne ñoo koy jox seeni doom mu leen di jàngal. Jaadu na ci képp koo xam ne da nga gaaral sa bopp ne damay jàngale, ñi nga xam ne ñoo lay jox say doom ñoom itam xam yow fan nga jàngee ak sam jàng nu mu tëddee. Loolu dafay yokk confiance ci ñi nga xam ne ñoo yëkkati seen doom di ko teg ci seen loxo. Kon al Oustaz Ali Haroun, suñ bëggoon a tënk siira zaatiyam, fan la jàngee, ñen ñoo ko jàngal ak fan la jaar ba samp daara, nan nga ñu koy tënkale?
Ok, macha allah, Serigne Cheikhouna, waaw, laaj bu am solo la beneen yoon, waaye laaj boo xam ne day yomb waaye day daal di jafe. Waaye lu tax muy jafe mooy temps bi du ko mën a motale, waaye ala kulli haalin comme ni ma ko tàmbalee woon sànq ba léegi rek, ñun daal dañuy juddu fekk daara si kër ga. Waaye nag bu ñu fa nekkee ba mun a xàmmee dara, jaar nañu daara yu bari. Lu ko war nag mooy Yàlla daf ñu nettoo ñu am suñu waajur boo xam ne bët yi daa muur, te ñu commencé xàmmee dara, ñu ànd ak moom di tukki fu bari. Loolu moo waral jàng nañu fu bari. Mënuñu wàññi waale sëriñ yëpp, waaye mun na suñu limaale ñeent yi nga xam ne ala kulli haal moom ñu ngi ci biir. Waaw, mooy bu njëkk mooy sama maam koo xam ne mooy tudd Thierno Abdoul Belel, mooy jur samay waajur. Su ko defee moo ñu dalal ba ñu nekk fa ba wàcc benn yoon, ñu commencé ànd ak si waajur bi nag di tukki. Waaw, bokk na si ñuy jàngal ñi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla seen njeexital mu ngi suñu bopp ba léegi, mooy Thierno Madane Demba Sow, koo xam ne suñu papa bu ndaw la, àndoon ak moom fu ñuy wax Zuweraat. Mu jàngal ñu tamit wax fa dëgg Yàlla wàllu maxaarij, lépp luñ si am mu bari wala mu néew, ginnaaw Yàlla subhaanahu wa taala moom la ñu koy sante. Waaw, bu ñu fa jógee tamit ñu dem fu ñuy wax Mbaañ ci biir Mauritanie ba léegi. Foofu la ñu nekk ba ñu nekk xaafis si 1989. Waaw, bu événement Mauritanie Sénégal amee nag, ñu dellu si waat en tant que ñun ay sénégalais lañu, ñu demaat fu ñuy wax Agnam Siwol. Fekk nekk na xaafis ba pare, loolu mu nekk 1989, ma defaat fo 4 at.
Bu mu fa defaa 4 at nag, ma jeexal Quranul Karim, ma am sama ijaaz, ijaaz boo xam ne mooy qiraa naa fa, waaye Warshi wa Qaaluun, Qaaluun boo xam ne moom la ñu tuddee daara bi, su loxo suñu sëriñ bu tedd mooy Cerno Ma Jaxate Ka, moom ak Cerno Madani Demba yëpp, macha Allah, Yàlla def na lu gën laq nañu, ñu ngi leen di ñaanal àjjana bu gën a kawe. Waaw, ñooñu tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñooñu jàngal Alquranul Karim. Kon nag ñooñu daa mel ne duñu leen mën a bàyyi ginnaaw. Waaw, incha Allahu, si wàllu Alquranul Karim bi. Kon nag.
Kon loolu doy na waajur yi nga xam ne ñoo la jox seen doom ak ñi nga xam ne itam ñi ngi seetaan tey laaj fan la ñu bëgg a dugal seen doom. Kon Cheikh Ali mi ngi noonu, mokkal na Alquranul Karim, jàng na xam-xam, topp na itam xam-xam yi nga xam ne moo aju ci Alquranul Karim, ci maxaarijul xuruuf ak qiraat, ba yegg ci am ijaazaam ci Wars ak li nga xam ne mooy riwaayatu Qaaluun. Qaaluun moom sax moom la duppee daara ji nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey. Kon kooku mooy al Ustaas Ali Haroun. Ku ko dégg noonu mu ko jàngatee ak ni xale yi di jàngee, nga xam ne dëgg-dëgg yeewee nañu dénk ko suñu njaboot ngir mu def ci ñoom téere Borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ni ko wolof yi di waxee, loo taalibe wut doo ko sëriñu. Moom dafa taalibe wu ba noppi soog a nekk sëriñ, soog a yore li nga xam ne mooy daara di jàngale Alquranul Karim. Oustaz Ali, ñaare donga bu jàng xam-xam ba yegg ci nekk sëriñ, jaar na ci ay xissa ak ay yëf yu bëree bëri yoo xam ne marqué na ko. Yan mooy xissa yi nga xam ne romb na ci sa dund ci jamono ji ngay jàng te mu marqué la lool ba jamonoy tey?
Waaw, macha Allah, sëriñ Cheikhouna, xissa yi moom xam naa ne du ñuy jeex. Ab ndongo, comme ni nga ko waxee rek, moom mboolem dundam yi ay xissa la. Waaye bokk na si ñaari xissa yi xam ne yooyu moom xam naa ne dama la koy baaxee rek ñu yemandi foofu. Mooy bu njëkk bi, comme ni ma ko waxee woon toujours, dama doon ànd ak samay waajur. Léegi nag bu ñu am benn at ñu jógee Fuuta ñëw fii si Dakar, fekk si suñu papa bu ndaw tudd Kalidou Aljuma Diallo. Instant yoo maa ngi toll sama àlluwe si laa uqsimu bi haadal balad. Léegi nag mu ne ma demal sa papa bee mu téyel la. Bu ma téyalee ma mokkal. Léegi nag mu xàcc àllo bi bindal ma. Moom Ceerno Kalidou boobu mu ngi Mbuur, di ko nuyu bu baax. Bu ma bindalee nag mu tindil ma ba pare, ñu ko wax sa saal ma ba pare, ma demaat sama papa, ma am jaaxle bu rëy nag. Ma neen ko ma yow mii am na lu ma jaaxle. Mu ne ma lan? Ma ne ko ki ma bindal kii tey dama gisul mu tim si téere, xaw ma lu ko waral nag. Sama papa tontu ma, mu ne moo kii téere am si boppam la nekk. Waaw, léegi nag ma gën am jaaxle nag. Waaw, lu mu doon xalaat mooy téere bu nekk bopp si bopp lan la ñuy wëlbate ay waraqa yi ñi koy xool daal. Waaw, ay kayit yooyu. Waaw, Yàlla moo ñuy dund daal, mu nekk samay jaaxle daal, mënu ma ko laaj feneen daal, ma ne di ko noppiwaale rek. Waaye ba Yàlla mooy tamit, macha Allah, ñuy dund ba ñu xam loolu muy firi. Waaw.
Nga xam lan lay firi, macha Allah.
Waaw, loolu bokk na si. Beneen bi tamit, Cheikh, sëriñ Cheikhouna, mosoon na am benn jamono tamit ñu jógee suñu dëkk da doon dem Gàmbi ànd ak suñuy sëriñ. Ñu ñëw ba benn dëkk boo xam ne dëkk bu rëy la si fii si Sénégal, mu nekk capitale régionale. Mu ñëw fa nag, ñu boole ma si benn ndongo, ma war ànd ak moom ci biir dëkk ba. Xaw ñu xaw a réeroo nag, ma réer. Bu ma réeree nag, may wër kër gi, gisuma ko, may romba benn paa nag si buntu kër ga. Di ko romba rek, di rombaat. Xam naa ne paa bi xamee man dama réer, mu woow ma, mu ne ma yow ndongo nga? Ma ne ko waaw. Fekk déggoon naa olof nag. Mu ne ma yow kaay, mu laaj ma fu ma dëkk, ma wax ko tuuru quartier ba. Mu ne ko xaaral ba sama xale yi ñëw. Xale yi ñëw nag, macha Allah, nekk ay xale yu ndaw yu toll nii rek. Mu ne xale yi dem leen indil ko ay yére. Xale yi indil ma ay yére, ma ñëbbu ma ci biir toile bi, ma sangu, mu jël yére xale yi mu solal ma ko. Ma nekk foofu ay waa boori timis rek, ndekete soxna si daa génnoon. Waaw, ma yaakaar maay buur bi, ndeke buur bi ñëwagul. Bu soxna si ñëwee rek, paa bi présenté ko, mu ne xale bi de daa réer. Léegi nag moom jox nañu ko ndox mu sangu, solal nañu ko ay yére. Soxna si ne pat rek di ko xool. Soxna yuur na xool sama yére rek, ndeke am na benn kilote bu ma sol, xam naa ne doom boobu la gën a soppa si doom yi. Soxna si moom deful ñaar ak ñett rek, mu ñëw simmi kilote bi. Léegi nag moom paa bi di jàppante foofu, man tamit foofu laa génne, taxaw si bunt bi di xaar xale yi. Léegi nag foofu laa bàyyi xel ñuy coow nag, xale yi ñëw delloo suma fu ma dëkk daal. Ñaar yooyu daal marqué na ma bu baax ba léegi daal, bu ma rombaatee dëkk boobu daal damay fàttali ko paa boobu.
Yal na ko Yàlla may yiw. Soxna si tamit, macha Allah, yal na ko Yàlla muy.
Alhamdulilah, am na solo. Loolu lu am solo la, mooy jaar-jaar yi nga xam ne ndongo yi dañ koy jaar ci seen waxtu jàng xam-xam balaa ñuy nekk ay sëriñ. Dafa jar ñu di ko dellusiwaat ci jamono ba suñu ndaw ñi ñoom itam xam ne yëf yi nekkul lem joo xam ne dañ la ko doon sexal noonu rek nga daal di toog, comme ñoom nuñ ko dundee tey, parce que xale yu bëree bëri léegi di ci nekk ci internat yi. Internat yi, li nga soxla lépp ñu jàppandi ci sa kanam, say waajur ñëw di la seet si. Loolu daal simple na ba ëpp daal, yomb na ba ëpp. Léegi nag nga déglu ci say mag, say jàngalekat, ñu nettali la ay xissa yoo xam ne ci seen histoire la bokk. Loolu dafay dellu siwaat ndaw ñi, ñu xam valeur li nga xam ne moom la ñu yor, waaye itam ñu yokk seenu góorgóorlu, jariñu ci yombal yi nga xam ne nekk na ci seen kanam. Macha Allah, jazakumullahu xayran. Kon ñu àndaat ak suñu donga yi ci jàngum Alquranul Karim, dellu siwaat ci waxtaan wi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Aïchata Ba, di jàng riwaay Hafs.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق، وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا، خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. صدق الله العظيم.
Ok, jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran ci njàng mu am solo moom. Oustaz, kon yegg si nañ ci war a waxtaane ndonga yi nekk ci daara ji. Ku fa bëggoon a inscrire doomam, yan mooy charte yi nga xam ne fokk mu complété ko pour inscrire fa doomam, ak itam limu donga ya fa nekk tey ci ñaata la toll, ak ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lañ wala am na yeneen nationalité yu jóge faneen ñëw fa?
Waaw, macha Allah, sëriñ Cheikhouna, wàllu inscrire bi mooy képp koo xam ne yaa ngi mébét sa ndongo nekk si daara bi, mooy bu muy ñëw daal indaale bidaaqa, mooy extrait de naissance. Leneen li tamit, bu dee wala inscrire bi day joxe 40 000.
Mooy droit d'inscription.
Waaw, bu dee nag day jàng alquran kese, 30 000 lay fay weer bu ne. Bu dee day ànd ak français nag, parce que xale yi dañuy génne di jàng ji public.
Macha Allah.
France, école publique. Léegi nag bu dee dañuy génn di jàng école publique, 35 000 la. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy lu gën a fees. Bu ñëw tamit mu indaale ay yére am yu doy, indaale matelas, indaale tamit fu muy tëdd basangam ak lu mel noonu daal. Waaw, loolu mooy charte yi. Bu dee wàllu nationalité tamit, sénégalais ñoo si gën a bari, waaye am na ñi nga xam ne dañuy jógee Mauritanie, am ñoo xam ne tamit dañuy jógee Guinée. Waaw. Ñetteel laaj bi mooy wàllu adad bi. Adad bi tamit ñu ngi toll tey si 67 élèves. Loolu moo nekk si daara bi, ñi nga xam ne ñooy internat. Waaye ñoo xam ne tamit ñooy externat, Ñu ngi tollagum laata Covid 19 bi, ñu ngi tolloon si 73 élèves.
Macha Allah.
Waaw, boobu ba léegi nag dañu xaw a taxawandi.
Waaw, macha Allah, jamono ji, jërëjëf, macha Allah, tabarakallah. Kon mi ngi noonu, lu mat ñetti nationalité ñoo bokk nekk ci daara Qaaloon, muy ay Sénégalais ñoo ñi fa ëpp, ak i Mauritanie ak ay Guinéens. Lu toll ci 67 personnes nekk fa di lawal seenum njàng Alquranul Karim ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jóge ci dëkk bi di dellu si. Comme ni ko Oustaz waxee, daara ji itam dafa ubbiku ci jàngal ndaw ñi Alquranul Karim, waaye itam ci geneen anam goo xam ne daf koy booleeg njàngum français mi, xëy dem jàngi ci école bi, dellu si waat ci daara ji, continuer sa njàngum Alquranul Karim. Moom laay faral di wax xale yi, boole jàng métier ak jàng diine, ndax jàngum français mi jàng métier la, waaye nag jàngum métier kese bu àndul ak jàng diine itam dafay manqué lu bëree bëri. Kon daara ji ñaar yooyu la boole, muy jàngal xale yi xam-xam, waaye itam jàngal leen, bàyyi leen itam ñu jàngi li nga xam ne mooy métier. Jërëjëf Oustaz, loolu lu am solo la. Maa ngi la ci encouragé, di ci encouragé ñeneen ñi itam ci façon organisation bu mel noonu, ak itam jox parent bi ay xiyaaraat, maanaam jox ko ay option, lii fi nekk ak lii ak lii. Yenn saa yi dana am parent boo xam ne dafay yor doomam, du xam nu mu koy def, parce que neen damaa bëgg muy xëy di jàngi français, di jàng Alquranul Karim, du am kenn ku ko offre option boobu nga xam ne moom la bëgg. Yëg li nit ñi bëgg nag te mu baax nga di ko def, loolu dëgg-dëgg dëppoo ak sa jamono la. Jazakumullahu xayran wa baraka fikum. Oustaz, bu ñu dellu see ci daara ji, comme ni nga ko waxee, yaa ngi ko taxawal 2001 wa 2008 ngeen toxo fi nga xam ne mooy Daaru Cubb. Ñaata ñoo fa mokkaleegun Alquranul Karim, jànge fa xam-xam, ak lan mooy seen activité yi ñu nekk ci jamono ji tey?
Macha Allah, Serigne Cheikhouna, si fu nga daanelee rek foofu laay ñëwaat si wàllu waajur yi. Maa ngi jégalu, mooy fokk xale yi seen waajur yi jàppale leen, parce que ñu bari xamuñu lu ñu bëgg si seen doom. Parce que comme ni ma ko waxee rek, nekk si daara bi di xëy di jàng ji français da si am solo lool. Parce que sa gan yi tey ñi fi ñëw, ndongo yi, kii koo xam ne moo nekk sama loxo càmmoñ, moom seconde lay def, te mokkal na bu yàgg.
Macha Allah.
Kii tamit CM2 lay def.
Macha Allah.
Ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fa si daara bi. Te mbir mi day gën a taaral xam-xam bi rek, incha Allah.
Tabarakallah.
Bu dee wàllu laaj bi tamit.
Ñi fa jànge ba pare.
Mooy.
Ñi fa jàngee ba pare nga xam.
Waaw, ñi fa jàngee ba pare. Bu dee ñi nga xam ne ñoo jotagum am ijaaz, comme ni ko seen sëriñ amee, mooy ijaaz qiraatu naafa, ñoom juróom la ñu commencé am. Waaw, bu dee tam ñi nga xam ne dañoo mokkal baay, waaw, mokkal dafa ji leneen, ñoolu moom ñu ngi toll si 22. Waaw, si ay xaafis.
Macha Allah.
Waaw, ñeneen ñi tamit am na ñoo xam ne dañu nekk bitim réew. Am na koo xam ne mu ngi Ordon. Foofu lay jàngee actuellement nii. Ñeneen ñi tamit ñu ngi seen li di jàng xam-xam. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi fii si dëkk bi, nekk si internat yi di jàng Alquranul Karim. Am na ñoo xam ne ñu ngi dellu si commerce bi tamit di def commerce.
Tabarkalla, macha Allah, muy résultat bu rëy bu am solo. Daara ji wattul ñu ko wala mu participer ko ci wattul ñu téere Borom bi subhanahu wa taala. Juróom ñoo xam ne yegg nañ ci niveau am ijaza ci jàng Alquranul Karim. Loolu nag leneen la, maanaam bokkul ak mokkal gi rek, waaye mokkal gi topp jàng wi ak jàngin wi, xóotal ko, xóotal ko ba yegg ci am lijaasa, loolu leneen la. Juróom ñoo xam ne am nañ ko. 22 ñoo xam ne wattul nañ ñu téere Borom bi subhanahu wa taala, ñoo xam ne tasaaroo nañ, ñii ñi ngi lawal seenum jàng ci bitim réew, ñii ñi ngi lawal seenum jàng ci biir réew mi, ñii ñi ngi ci yeneen activité yoo xam ne yu wuute la. Lii la daara ji participer ci sàmmal ñu téere Borom bi subhanahu wa taala ak doxal li nga xam ne mooy société bi, muy loo xam ne lu jar la kenn ku ci nekk ñuy teg ci loxoom, ndax mu gën a développé, gën a avancé, gën a rafetal itam anam gi nga xam ne moom lay doxee. Jazakumullahu xayran wa baraka fikum. Kon ñu déglu suñu donga yi dellu si waat ci jataay bi. Caméra bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Mouhammad Rasoul Ba, di jànge daara Alimaamu Qaaluun Medina Cubb, di jàngale tamit français ci école bu ñu wax lycée Kounoune, di def classe seconde S.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله، أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم.
Jërë ngeen jëf. Kon oustaz, ñu dellu si ci waxtaan wi. Ci wax biir waxtaan wi, yaa ngi donga ya fa nekk ñu ngi toll ci 67, ñi nekkoon doon jàng di ñibbi si, doonte Covid bi te gàllankoor na ci lu bëri bëri, mais tolloon nañ ci 73. Ñaata jàngalekat ñoo fa nekk ak liggéeykat yi nga xam ne ñoo fa nekk di la jàppale ci wàllu doxalinu liggéey bi? Ginnaaw loolu itam nga jox mbokk yi seetaan adresse su daara ji ak ay numéro téléphone yoo xam ne képp ku la soxla wala mu am yéene dugal fa doomam mu mën cee jokkoo ak yow.
Waaw, macha Allah, Serigne Cheikhouna, fu ñu nekk ni moom lu ñu war a wax, lu ñu mën a wax ci wàllu jàngalekat yi mooy ñi nga xam ne ñoo fa nekkagum di jàngale ci internat bi. Ñooñu moom fu mu nekk nii ñett lañu. Waaw, ñooñu ñoo fa nekkagum. Waaw.
Liggéeykat yi yeeg ñi yore waañ weeg yooyu.
Waaw, liggéeykat yi tamit fu mu nekk nii ñeent ñoo fa war a nekk nii. Waaw, ñeent ñoo fa nekk.
Adresse bi ak numéro téléphone yi.
Waaw, adresse bi par numéro téléphone bi mooy 77 576 28 99 wala 77 955 21 40.
Adresse bi.
Waaw, adresse bi tamit Daaru Cubb la. Daaru Cubb nag mu ngi nekk ci commune de Jaxaay. Jaxaay Ñakro, Parcelles Assainies, ci département de Rufisque.
Jërëjëf, kon ñoo ko déggandoo, numéro téléphone yaa ngoogu di feeñ ci écran bi. Képp ko am yéene ci sa doom am ijaasa ci alquranul karim wala mu mokkal ko wala mu boole ko français itam, oustaz ubbi na daara ji pour wàllu googu ci fi nga xam ne mooy Daaru Cubb, nekk ci commune u Jaxaay. Oustaz, ñaare malheureusement laay wax sax, mal asaf shadid, fu ñu tuddee daara tudd ay jafe-jafe. Malgré wul woon a tëddee noonu, ndax jullit ñi ci àdduna bi, waxuma ci Sénégal, waaye jullit ñi ci àdduna bi rek seeni man-man waroon naa weesu daara dem jafe-jafe, ndax responsabilité yi ñoom ñëpp la war. Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne mooy moom la santaane ci sàmm alquranul karim ak aar ko ak jëme ko kanam ci tasaare ko, ñëpp la ko sant. Waaye malheureusement ñaare foo tuddee daara rek tudd ay jafe-jafe. Yan ñooy soxla yu urgent yi nga xam ne daara ji soxla nañu ko ci jamono ji?
Waaw, macha Allah, oustaz Faye, soxla yi de mooy soxla daara yëpp rek. Soxla daara yëpp lu si gën a bari mooy wàllu yaatuwaay. Bu ñu tuddee yaatuwaay nag mooy dëkkin. Parce que daara lu mu laaj mooy Espace bu yaatu, mooy dëkkin yu yaatu, fekk fu ñuy jàngale ak fu ñuy dëkk ak fu ñuy waxtaan du nekk benn. Waaw, loolu mooy soxla urgence yoo xam ne daara bi soxla na ko. Macha Allah, Yàlla dogal nag suñu béréb la ñuy nekk, suñu béréb bu ñu moomal suñu bopp. Si suuf si moom la xale yi di jànge, am fa ay néeg. Waaw, premier bi mooy njaboot bi ñoo fa dëkk. Waaw, bu ñu sañoon xale yi daara bi day nekk ci kaw. Su ko defee xale yi pour dëkkin bi nekk ci suuf, waaye bu ñuy jàng fekk ci kaw la ñuy jàng. Waaw, mu nekk béréb boo xam ne day xaw a laqu. Boo buggee def sa liggéey tamit, fekk xale yi seen xel ñu ngi dal dal wala lu mel noonu daal. Loolu daal mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñoo gën a posé wu fu mu nekk nii, incha Allah.
Macha Allah. Kon ñoo ko gisandoo comme ni ngeen koy gisee itam ci image yi, ci situation daara ji. Laaj na kenn ku ci nekk jàpp ci sa kem kattan. Comme ni ko suñu borom xam-xam yi di waxee, Yàlla subhanahu wa taala wax gi mu wax ne xayrukum, wax gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di jàngale. Ku ne mën na cee dugg. Ki nga xam ne moo mën a jàngale nay jàngale, ki mën di joxe di joxe, ki mën a joxe terrain joxe terrain, ki am ciment joxe ciment, ki mën a tabax tabax. Lépp suñ ko boolee, suñ man-man yépp suñ ko boolee jëme ko ci alquranul karim, wallahi daara yi sax du fa xaj. Kon kenn ku ci nekk na bàyyi xel wareefam digganteem ak téere borom bi subhanahu wa taala, balaa muy bokk ci ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di kalaameeg suñu borom ëllëg naan: Yàlla, sama xeet wi dañoo gàddaay téere bi di alquranul karim. Mën naa bokk ci gàddaay alquranul karim kat bañ koo jàppale, bañ a jàppale sëriñ daara yi, bañ a jàppale daara yi. Kon nañu góorgóorlu bañ a bokk ci buntu boobu. Oustaz, yan mooy projet yu mag yi nga xam ne nag daara ji am nañu ko ci kanam te bëgg ko réaliser?
Waaw, macha Allah, projet yi mooy soriwul fa mu lay waxee léegi rek. Daara bi bu doon sagu borom daara bi daal, mooy mu am fu yaatu boo xam ne wax fa dëgg Yàlla dañ fay amaale xale yi fu ñuy jàngee ak fu ñuy jullee. Mu am tamit ay santar yoo xam ne dañ si jàngwaale métier, jàngwaale tamit yeneen xam-xam. Parce que mbir mi daa laaj espace bu yaatu boo xam ne tamit xale yi bu ñu génnee mun a foofoo, fekk du ñu buuxanteeg ñeneen yi, mu nekk seen béréb boo xam ne moom la ñu boomal sa bopp, seen bopp. Bu doon suñu sagu daal, loolu moom daara bi da koy am. Mooy fu yaatu daal, fu ñuy jullee, fu ñuy jàngee, fu ñuy fooyee, fu ñuy jàngee ay métier, mu nekk seen béréb boo xam ne moom moo ñoo ko moomal seen bopp.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, daara ji yaatal la laaj, am place bu yaatu boo xam ne dina doy xale yi ci ay jànguwaay, ay tëdduwaay ak noppalukaay ak féexluwaay itam. Waaye itam am place bu doy boo xam ne ni leen may ñu tabax ay centre formation yoo xam ne dafay boole jàngal xale bi xam-xam, yar ko itam ci métier ak compétence, te kooku mooy ki valable, koo xam ne dina mën a jariñ société bi comme ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee wa taala. Oustaz, yegsi nañ ci fi ñuy yëkkatee suñu jataay, waaye duñ ko yëkkati te bàyyi wuñ la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan. Lan mooy sa kàddu yu mujj yi nga xam ne moom nga bëgg a jëmale mbokk yi seetaan L'Islam TV te di ànd ak yow?
Macha Allah, oustaz Faye, samay kàddu mu jikk mooy mu bunj mooy sant Yàlla subhanahu wa taala bu ma Yàlla boole ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim, di sant ñi nga xam ne ñoo ma siy jàppale, ñoo ñi nga xam ne ñoo indi seen doom dénk ma ko ànd ak kóolute. Waaye di sant tamit samay ñaari waajur, parce que xam naa ne mbir mi xat na, waaye boo nekkee si ay waajur yoo xam ne si ñoom nga soqeekoo, ñu nekk ay ñoo xam ne si wàllu jur la ñuy yëngu, te Yàlla dogal tamit amoo benn mag ku dul benn mag bu góor yu des ay rakk ju yu jigéen, waaye sa ay waajur bàyyi la ñuy sàmmal seen bopp, mooy sa yaay ak sa ay rakk ju jigéen, bañ la muñal nga jàng. Loolu moom lu am solo la, di leen sant, di leen gërëm saa su ne si wàllu boobu. Waaw, leneen li tamit di sant waale tamit ñi nga xam ñoom la ma Yàlla boole mooy samay soxna yi si wàllu taxaw bu nga xam ne ñoom la ñu taxaw daara bi, yal na leen Yàlla fay. Parce que daara boo gis daal, fa dëgg Yàlla, bu dee soxna yi jàppuñu si, keneen bu ñu fu ñëwee tamit du mun a jàpp. Kon nag sant nañ leen bu baax. Sant samay dikkandoo tamit, rawatina waa Daaru Cubb. Waaw, ñu sopp daara bi, ñu sopp tamit seen imaam. Kon nag ba dem si commune Jaxaay bi, parce que Yàlla dogal na boo nekkee jàngalekat fu ne nga war a yëngota. Même Covid 19 bi dañuy bokk ci comité boo xam ne day xeex Covid 19 bi, ànd ak monsieur le maire Mor Sarba, ànd ak tamit commissaire boo xam ne mooy commissaire Ndong, ak yeneen membre bi yëpp di ñi nga xam ne ñoo nekk adjoint maire yi, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy xale Jaxaay yëpp di taxaw wàllu Covid 19 bi. Kon nag loolu tamit lu si am solo la, parce que nit moom bu da war a ubbeeku fépp foo xam ne mooy njëriñ gox ba, mooy njëriñ tamit société bi, ñun ñëpp ñu ànd di si jàppale. Yàlla nañ Yàlla mooy ndam si côté boobu. Waaw, fu may mujjee mooy tamit wàllu internat bi tamit, Ku ne koo xam ne da nga def internat, da am fu nga jaar. Waaw, fu may jaar tamit maa ngi si bàyyi xel bu baax, mooy daara boo xam ne mooy daara Abu Amri Daani. Waaw, kooko ishraf mooy Cheikh Alhasan Mahmoud Alhasan Bousso. Waaw, ma ànd ak moom 2 at, lu ko tàmbalee le 10 juillet 1999 ba 31 août mooy 2001. Wax fa dëgg Yàlla, mu jox ma xalqa boo xam ne am naa si najaxa bu baax. Ba waral tax ba mu fay jógee def ma bindal shahada, mooy tazkiya wàllu jàngale. Te ñi amaan amante teranga yu bari. Kon nag moom tamit jàpp na si, parce que loo nekkul ndongam mënoo nekk sëriñam. Kon nag loolu tamit dañ koy sant si côté boobu, même bu dee liggéey moo ñu fa yóbbu woon, waaye tamit gis nañu suñu bopp bu baax si jaar bu ñu fa jaar. Kon nag di sant mboolem jullit yëpp, di ñaan Sénégal yi tamit ñuy bàyyi, ñi gën a bàyyi Alquranul Karim, di gën a jàppale daara yi tamit, parce que daara yu bari bëgg nañu jug, waaye nag jafe-jafe yi ñoo bari. Waaye daara bu xam ne day daa luwee wala ay mbiram daa manqué lu bari, pour mu mun a jàngale da daal di jafe. Te am na ñoo xam ne ñu baax ñu ngi fi si dëkk bi, te Yàlla dénk leen dara, di leen woow daal ñu def ko si daara yi. Su ko defee defuñu ko si daara yi, seen bopp lañu ko defal, incha Allah.
Jazakumullahu xayran. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, waaye balaa may tàggatoog ñi seetaan, ma souligner point bu am solo boo xam ne oustaz wax na ko, muy nekk sëriñ daara di sàmm alquranul karim, waaye itam nekk ci société bi, nekk kenn ci société bi, comme na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Lu yëngal société bi nga ànd ci ak ñoom, nekk ci ak ñoom, di créer ay solution, di proposer ba loola saafarawu. Loolu la imam def, moo tax mu ànd ak waa société bi ci xeex Covid 19 bi, taxaw ak mairie bi, taxaw ak commissaire bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo def benn loxo, ndax noonu la société war a doxee, di jàppale xeet wi, di leen dimbali. Jazakumullahu xayran ci taxawaay bu rafet boobu, di ci soññ itam mboolem mbokki imaam yi ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan, jërëjëf oustaz, jërëjëf suñu ndongo yi ñu àndaloon ci jàng alquranul karim. Di sant suñu mbokk sëriñ Taala mi nga xam ne mooy coordonné émission bi, ak mbokk yi nekk ci caméra bi, suñu mbokk Bokar ak mboolem mbokk yi nga xam ne participé nañ ba émission bi génn ci anam gi nga xam ne noonu ngeen ko gisee. Di leen sant itam yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, di leen jox dox daje beneen jataay insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam. Jànguleen te bàyyi fo mi, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama